Woog moom mu xam ni kon loolu mooy waral ni nguur gu dul jeex du amut. Kii nag di Macky Sall moom war naa jàngal képp koo xam ne yaa ngi jiite fii di Sénégal te xam ne ñii rek ngay mujje, mooy nguur moom day jeex. Koo xam ne boo masaan dem New York, gars yi buñ la bëgg a manifester sax dañ leen daan baareek ay police New York yi, kenn du leen nangu nga jege la. Tey jii ñu dem ba di la sës di wax ak yow ba ñuy gis yenn seen yoo xamante ni ñi ngi foofu ca New York di laaj adresse ki nga xam ni moo di Macky Sall pour man faa dem. Mais buñ fa demee luñ fay wut, nañ bàyyi Macky Sall mu nekk ci jàmmam, comme que président la woon te wàcc na. Fi ñu toll nii, bu fekkee dafa am luñ koy toppee, nguur gi nga xam ne ñoom lañ fi fal ñu nekk fi instant yi, ñoom dinañ ñu wax lan lañ mën a toppee ki nga xam ni moo di président Macky Sall. Mais du benn Sénégalais moo war a régler rendre compte Macky Sall wala keneen, ndax dañ fi tegaat beneen nguur boo xamante ni war nañoo mën a lijjanti lépp loo xamante ni nii jaar na ci Sénégal te jaarut yoon. Fii nag di Sénégal dafa nekk réew moo xamante ni réew mooy xaw a naqaree jiite la, parce que dañ la dut may temps. Ñi ngi ñaan nag ñu may ñi nga xamante ni ñoom lañ jiite te defoon ci ñoom confiance, ñu seen yaakaar bañ see tas, mooy ñu may leen temps ñu mën a xool saytu lépp loo xamante ni nii lu xewoon la fii ci Sénégal, ñu mën koo saytu te lijjanti ko ba mu nekk lu nekk loo xamante ni Sénégal bu ko gis bu nekk dina ci am lu ko neex. Ndax kat Sénégal dafa nekk réew moo xamante ni nii dañoo bëgg ndaw ñi, dañoo bëgg liggéey, ñu bëri di am yaakaar ci seen président bu bees bi. Kii di président Macky Sall daal nañ ko ñaanal Yàlla ci liggéeyam bu bees bi nga xam ne président Macron moo ko sant mu am ci, maanaam mu liggéey ci lu am solo ba Sénégal yëpp gis ci seen bopp. Di leen wax bu leen fàtte abonné tey laal cloche de notification yi, buy dugg buñ dugal ngeen mën a bokk ci ñi si njëkk a.